Yu baax comme ni ñu ko maana defarale sànq. Teg kafeek meew geeg jus beeg yooyu yëf yi jolli, nga ne ko pëkk pëkk, ni ko tata xëdd bi pare na, danaan bëreet jug sël mu boroosu.
Waaw.
Daal di toog.
Nag xaw ma xolal. Wallaahi man damay toog ba benn heure, man damay toog ba yenn heure yi defar sama xëdd bu baax.
Kon am na. Non, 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 non. Waaw,
Bu ma woowee nijaay danaa maan bàyyi ma rek ma tëdd benn yoon, bu ma jógee ci jeex na.
merci,
Dafa am ñoo xam ne mënuñu lekkaat.
Non, am na ku ñuy si am na ñi nga xamante ne mënuñu ko.
merci. Xam nga am na, xam nga am na, mais comme dañuy voilà,
Mais am na ñoo xamante ne nag tayal la tax du ñu defar xëdd.
Voilà, ñun ñooñu ci ñoom
am na ñoo xam
Non non,
lañ jëm nag.
seen merci.
jeeg du tayal na, gis nga jeeg bu tayalee rek salte na.
Mi ngi noonu, jeeg boo tayalee salte,
Ba
Jigéen moom boo
yow boo tayalee
pare tumurankeloo sa jëkkër.
tayalee rek salte nga.
tumurankeloo sa jëkkër. Léegi nag bu fekkente ni si am na beneen jeeg bu ñëw exiger loolu di ko def,
Waaw, di defar xëdd.
Da koy toppandoo.
te góor yow yaa xam nga, yow yaa ma gën a xam góor.
Waaye góor kay xale yem.
Góor ci ceetu gi, ci ceetu gi loo ko def loo da koy def.
Waaw waaw
Léegi bu seet ba ñëwee nag di ko def, danaan xam nga lu mu koy wax, dalay xarab yow mi fi nekkoon, ndax danaan lii mosuma koo xam, xool leen léegi sama koll bi.
waaw. Yooyu la ñuy wax.
Xoolal lool.
Waaw waaw, dëgg la, dëgg la, mosuma ko def.
Loolu lay wax. Léegi nag xam nga sànq dafa am loo wax ni xoddiku bala ngaa lakkale,
Balaa nga lakkle
bala ngaa lakkale fexeel ba li nga xamante ni si moom moo la war def ko, ba bu ëllëgee bu jeeg ñëwee war koo toog di ko def du la déranger.
du la déranger. Jéeg ju ko ni mel.
Waaye jeeg ñëw na tooge xilaafa gi,
Waaw,
nga naan dafa liggéey sama jëkkër, ni mu fi dugg seeg ni mu nangam ak
Te fekk
njëkk ci fa
ni mu kii,
amaana comportement bi la.
sa genne fang ci biti.
sa genn ci biti. Kon nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu.
Dëgg la.
Gi nga sëy, jigéen benn la, jigéen ju ci nekk benn la. Xam nga un jour wax naa ko fii ni la xol benn la, xol yëpp nii la def. Benn xol bi defu ci nii, bi def ci nii, bii deful A, bi def B, yëpp benn la, nii la def doon kër.
Déedéet.
Waaye jeeg jépp benn la.
Benn lañu.
Ñaari loxo nga am, ñaari ween nga am, ñaari bët nga am, benn gémmiñ nga am, comme jigéen ñëpp. Benn jigéen amu fi ñaari sexe, nañu ma baal ci li ma ko mën a waxe, dégg nga? Waaye jeeg ji ñi ngi rawante ci seeni borom kër.
Dëgg la. Gis nga,
Jeeg bu ci muus, jeeg boo xamante ni si góorgóorlu nga, wallahi azim sa jëkkër du la jënde beneen jeeg. Nañu góorgóorlu.
Mooy tactique ak stratégie rek ñu dem.
xam nga dafa am jeeg yoo xam ne sëy rek lañu xam. Kenn mënul fexe ba duñu sëy parce que loolu la leen seeni waajur jàngal.
Loolu rek lañu xam.
Am na ci aussi góor ñoo xam ne sëy rek lañu xam.
Maman, dafa mel dafa am ku nekk ci ligne bi, bàyyi ma jël ko.
Nee ko allo.
Allo, salaamaaleykum. Allo, allo.
Mes amis, mes amis.
C'est ça. Allo. Abdou, dafa mel ni kooku dafa dem wala soit bu fekkente ne retour bi ci suuf la nga yokkal ñu ko ñu mën a dégg bu baax lan lay wax.
Non, mi ngi.
Allo. Voilà, dafa mel ni mbokk mi doon woote dem la. Mën ngeen a toujours di participer ci émission bi ci kaw ngeen woote ci 77 883 41 83. Mais Abdou, s'il te plaît rek régleel ñu li nga xamante ne mooy retour bi ci biir studio bi, bu ko defee ñu dégg mbokku téléspectateurs yi ñoom itam seen xalaat ci li nga xamante ne mooy suñu thème muy góor ak jigéen. Donc maman Jojo, foo nekkoon?
Xam nga dafa am jigéen ñoo xam ne sëy rek lañu xam. Lu ñu mën a def it sëy rek lañuy def. Mais am na ci góor ñoo xamante ne itam sëy rek lañu xam. Lu ñu am it seeni jabara leen ko gënal. Mais yan góor la ak yan jigéen la dafa càng. Ah
Déedéet.
Demal yaay.
kon ok, waaw. Gis nga jigéen ba àddinay baax, laalal ñu maas boobu tuuti. Waaw waaw, kañ bàyyi te ah
Tàngaay baa ngi leen di bëgg a rey.
Dafa am yaram.
màpp naa ba sonn.
Aïcha.
Merci Abdou. Xam nga dafa am jigéen ñoo xam ne xamuñu dara lu dul sëy ci àdduna.
Dëgg la.
Fi may waxee mooy gis nga nit dangay xam sa warugar def ko balaa ñu la koy wax. Jeeg piir warul toog sax ba kenn di ko yedd, na xam li ko war ci jëkkëram mu def ko.
Déedéet.
Est-ce que xam nga ne dogguma la
Papa Thione de waxoon na ko, xam nga sa warugar def ko,
def ko.
Def ko, ma xam sama warugar.
ma xam sama warugar def ko, daan ni jabar jabar sama.
Xam nga lu tax?
Waa
Yàlla na ko Yàlla yërëm suñu papa jooju.
Dëbbalante mooy tax ab dog mokk te yeexew ñu.
allahumma amin. Yal na ko Yàlla yërëm. Way na lu ne.
Amin, amin.
Yàlla oyofal suuf ci kawam,
Allahumma amin.
Amin yaa rabbal alamin.
teg ci njabootam gi loxo ci barke
Amin yaa rabbi.
Allahumma amin.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salaatu wasalaam.
Gis nga maane Rama, góor dëgg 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 dëgg. Est-ce que xam nga ne góor ñaa ki la gën jabar moo la gën ci góor ñi?
Fuuf.
Góor gu la gën jabar moo la gën. Jabar ju baax tiitër la,
Tiitar la.
mais jigéen ju la gën jëkkër moo la gën.
C'est vice versa.
Waaw.
Góor gu la jigéen ju la gën jëkkër moo la gën.
Mhm.
Parce que nag góor ñi dañoo gënante, jigéen ñi gënante.
Fuuf.
Ku nekk ak say caprice rek.
Merci.
Dañoo bëri caprice muy góor ak jigéen.
Am na ci jigéen ñoo xam ne baax rek a leen ñor, leneen ñoru leen. Sëy rek a leen ñor, leneen ñoru leen.
Mhm.
Booy xool tey ci koor gi nii ñu nekk nii, am na ci ñoo xamante ne du ñu waxtaan ak sax seeni goro, wala ñuy wax ak moom mbaa ñuy kaf ak moom.
Foofu laa bëgg na nga dugg ci.
Jigéen ñi ci bari nag xam nga nu ñuy def. Ku bay paate war a képp ca mbolle.
Mhm.
Man sama jëkkër, samay doom.
Mhm. Samay doom kese bari na.
Le chien et le chat.
Boo yoree jëkkër ju ñàkk fayda nag day ànd ak yow ci loolu.
Mhm. Mhm.
Boo faalewul yaayam sa yoonam, boo faalewul ay mbokkam yoonam, boo faalewul ku jegeek moom yoonam, kee l'essentiel mooy na sa digganteek moom rek neex.
Mhm. Mhm.
Góor ñu bari tey xam nga ñàkk fayda weesuwul
Góor ga ñàkk fayda tamit.
Te fekk na yow mu ngi dëkk ak
loolu.
Mhm.
sa yaay ci biir kër gi.
Waaye dama ne li may wax fu mu nekk nii fu leer laa ko teg.
Mhm. Mhm.
Fu leer laa ko teg. Waaw kay, nañ dem.
Merci beaucoup. Ay am Joda Mbaye, Joda Mbaye is back. Da nga ciy gis jeeg joo xam ne day nekk ak jëkkëram. Jëkkëram am benn yaayu jëkkëram am benn doom muy jëkkëram.
Mhm. Mhm.
Amul njëkke, amul kenn, amul wujju peccor ga, amul dara.
Amul dara.
Dara sonal ko moom cundung.
Kenn rek la goro bi am.
Mhm.
Mu yées ba yëccët. Xam nga lu tax mu yées ba yëccët?
Loolu am ak am.
Dañ koo wutal appartement bu baax, li nga wax léegi. Dugal ko fu baax, macha allah, ku ko fa fekk naw ko. Waaye yaayu jëkkëram ci ginnaawam la ko teg.
Mhm.
Yaayu jëkkëram nee na ma su ma fëggee sax, su ma ubbilee damay daw, sinon daf may fël. Waa kooku jeeg bu baax la.
Déedéet.
Am na jeeg yu bon yoo xamante ne jaruñu sax ñuy sëy ñoom.
Mhm.
Parce que ba àddinay baax nit da daan respecté ndeyu jëkkëram, respecté baayu jëkkëram, respecté ay mbokki jëkkëram.
Mhm.
Maanaam doo sëy pour sa jëkkër, mais da ngay sëy pour famille bi yépp.
Mais merci. Ay yow tamit boo déggee jigéen ñaari jëkkër, ñun ay sénégalais lañu.
Mhm.
Bu ko jigéen ju bon déggee xam nga lu muy foog?
Mhm.
Daa am jëkkër far.
Day defe ne jëkkër aku far la.
Waaw.
Te mbaa xam nga ne rakku jëkkër jëkkër la,
Te fekk ne da ngay sëy. Waaw.
Waaw.
magu jëkkër jëkkër la, copain jëkkër ak copine jëkkër jëkkër la, ndeyu jëkkër jëkkër la, baayu jëkkër jëkkër la, ak sët ba muus ya ca kër ga.
Xaritu jëkkër sax jëkkër. Mhm. Jarbaatu jëkkër. Mhm. Surga ya.
Nee na muusi sa kër ga.
Mais nag ñoom xam nga ban la ñuy jël? Ñoom jeeg léegi yi, man sama jëkkër samay doom, jeeg ju ko ciy def duma la naw.
Mhm. Mhm.
Te nag mbaa xam nga ne lu waay lépp la rek dañ la koy fay.
Mhm.
Leptoo faytoo.
Boo jëlee sa yaayu jëkkër teg ci sa ginnaaw loxo di ko këll-këllee, di ko wan ne ko sa doom nopp na ma, sama ginaar doore na, sama lewal foor na, sama cuuraay neex, bés dina ñëw di nga màtt sa loxo bi cax.
Mhm.
Loo defal sa ndeyu jëkkër rek loolu lañ lay defal.
Mhm.
Leptoo faytoo comme niñ koy comme ni ko ndaw ñe di waxee.
Def mu ngi noonu. Kon na góor ñi xam seen warugar def ko, jigéen ñi xam seen warugar def ko. Gis nga sëy kenn yoru ko, du jigéen rek ko yor de, ñaara ko yor.
Mhm. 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 Mhm.
Ku góor ki na xam la koy war mu koy def, ku jigéen ki xam la koy war mu koy def. Mais léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xamante ne bu ñu balaa jàmm di am sax ci kër gi, ñu am ko ci mbedd mi da leen di gënal ñu am ko ci kër gi.
Mhm.
Loolu du sëy.
Déedéet.
Góor ñi ñëw dinaa ñëw si ñoom laal leen tuuti rek, parce que am na loo xamante ni aussi yóbbante nañ ma ko, jigéen ñi yóbbante na pour ma wax ko. Bu ko defee yéen ñi nga xamante ne yéen ñu fi toogal jigéen ñi.
Góor ñeeg jigéen ñi.
Voilà, bu ko defee nag ñu wax si, parce que aussi am na loo xamante ne kenn du ko accepté. Mais Tati, laataa loolu dama bëgg tamit nga ñëw, est-ce que tey ji jigéen war na ñëw di sëy si kër bëgg doom bañ yaay?
Mënta ne mi ngi mel ni nga naan dangaa bëgg ganaar bañ ay cuucam. Ku bëgg ganaar bëgg nenam.
Waaw.
Danga koy seet ci jigéen ji nga xam ne day sëy ba tey ji par exemple jëkkëram wàññeeku wala mu sëy ba divorcé yor ay doomam. Jëkkër ji nga xamante ni si moo koy jëlaat day taxaw wax ak moom lu leer nañ teg ko ci taabal ji. Ndax danaan la kenn du bëgg ganaar bañ a nenam.
Waaw.
Te nga may jàpp-jàpp samay doom.
Mënoo ko yaa xam.
Fu ma ne fa la samay doom di ne.
Waaw.
Mu nangu. Waa léegi nag segam yow miy jigéen biiroo wasino gëj a ngeen ca maam Aadama ak maam Awa. Jamono di dox mu gis la bëgg la ngeen bëggante ngeen ànd sëy. Yaay ji nga xam ne moom moo ko juróon. Waaye yaay jooju nag moom léegi kon moom lan lay taxawe?
Xam.
Nan lay taxawe? Yaay jooju mooy sa yaay. Ndax dangaa jóge fële ñëw nekk ak sa goro ci biir kër gi.
Te buñ la yab sax dogguma la, dañ naan la carrément ka nga fay fekk sa yaay la.
Mooy sa yaay.
Danga koy def comme sa yaay bi nga bu bokk bu la sukk jur.
Yaay jëkkër mooy yaay. Déggoo taasu ko moo tax jooja mbaay Taasukat yi mën a taasu.
Ñu wax.
Bu baax sax.
Dañ ne jeeg bu ndaw ragal.
Waaw.
Ragal goro yi, ragal njëkkee.
Jéeg bu ndaw ragal. Waaw.
Ah, kon jeeg bu ndaw dafa war a ragal.
Ñu wëlbatiku daan ne patt ak a bon ci bët waaye ak a baax ci jeeg.
Dëgg la.
Wëlbatiku waat daan ne boo yoroon xolub gaana ba dooma defal dara.
Ma yor xolu.
Ma yoroon xolub muuma ba duma la waxal dara. Kon taasukat yee mën a
Ñoo mën a taasu. Ah, dëgg la.
Waa jeeg boo xamante ni si tey jii dangaa ànd ak goro, ànd ak njëkke, ànd ak rakki jëkkër ak jarbaat ak surga ya ca kër ga. Waa boo amee bés du ñu taxaw.
Waaw, léegi nag te xam nga lu ma ca metti ram?
Dañuy taxaw.
Xam nga lu ma metti?
Waxal la sa xol, jàngal la sa palmarès, waxal la lu baax la nga fa def.
Te dañ ciy sawar sax nag boole say
Waa léegi may ma ma ñëw.
Waaw, dañ ciy sawar.
sañse gu baax waaye maa bañ nag xew ba nga xamante ne yaa booy.
Dama lay feelu. Dama lay feel.
Dañuy ñëw mu muuma Ay ca demal yaay.
Xaaral ma feelu ko ba pare. Léegi nag xam nga nu ñuy def ñoom jeeg ju bon jooju. Jeeg day ñëw baax di def lu baax di ko wax. Ñu ne lu tax nga ko fiy def wala di ko fi waxee? Ndax nag defoo lu baax. Jiitu ci kër wala nga jiitu ci pax sa genn faa nga ci biti. Defoo lu baax, keneen ku ñëw di def lu baax nga mere ko. Mbaa nga tàndaas ko. Noonu la ñuy def ñoom jeeg ju bon ji.
Waaye ki nga xamante ni si day def lu baax, man jeeg biy def lu baax laa wax.
Man moom laay naw.
Bu mu xool jeeg ba nga xam ne daa jiitu ci kër gi te deful lu baax.
Dëgg la.
Ndax xam nga lii ma la limal lépp. Kenn ku ci ne dangaa ñaan Yàlla amu bés.
Dëgg la.
Te boo amee bés dañ ne bu njëkke gërëmul, goro gërëmul,
Te doo si rëcc.
Ku gërëm fumiste nga mbaa ngay naa fekk.
Ngërëm ca reerukaay ba lay jóge, ngërëm neex.
Dëgg la.
Waa ji goro bi juróon sa jëkkër.
Waaw.
Goro bi jur sa jëkkër.
Juróom-ñeenti weer.
Yor ko di nax di neexal. Pattu làggiwul. Waaye kol gi naan kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkke ak ay dëgg.
Barke yonent bi. Mais mbaa xam nga ne am na ñoo xamante ne pour ñoom.
Kaala gi ci bopp. Nii la njëkkee Takk ci seen ndigg.
rek lañ ci xam.
Di liggéey.
Daan liggéey di boot seen doom, lakkul, jamul seen boppam, làggiwut, defut dara ba nga gis ko ba bëgg ko, waaye yaay jooju doo ko téye.
Déedéet. Yaay jooju mooy première ennemi.
Te bu dul moom doo ko gis.
Boo ko téyewul beneen jeeg ñëw téye ko, nga ni lan moo tax mu di ko def.
Waaw.
Kii dafa seytaane, dafa naafeq.
Dafa naa féq.
Yow yaa naa Yow yaa naafeq, yow mi téyewul goro, téyewoo njëkke.
Yaay naa féq bu mag bi. Wallaahi.
Jeeg bu ne kataw sa njëkke, ne kataw sa goro. Waa goro ne la katam.
Siñ ko fang.
Naa la wax loolu.
Goro ne la katam.
Waaw. Gën a jege gën a yey.
Njëkke ne la katam. Waaw.
Da ci am sax ci ñii nga xamante ne ay jaboot lañu. Doom jëla gën a bëgg, moom ngay gën a téye.
Dëgg la.
Joo doom jëla gën a mën a sonal, moom ngay gën a fonk. Waaye nag boo doonee jeeg ba pare te baaxoo, santoo Yàlla, doo digle lu baax, fonkoo njëkkee, fonkoo goro, fonkoo magi jëkkër, fonkoo rakku jëkkër, fonkoo jarbaatu jëkkër, mais nan lañ lay fonke? Ba pare buñ ne nii nag nga ne lu tax kon keneen ka ñuy fonk nag, lan moo tax ñu koy fonk? Baaxoo, bëggoo keneen ku baax, dangay bon, keneen baax.
Déggoon naa goro jeeg bu koy taasu de.
Mu ne la.
Te am na si ñi nga xam am na si
Déggoon naa jeeg bu koy taasu de.
Mu wax.
Am na si ñi nga xamante ne aussi ay ca waxal ci taasu.
Jeeg Jeeg boo xam ne goroom day de njëkkeem.
Waaw.
Non, wujjam. Peccor goom quoi da doon xew. Di ñu koy taasul, di ko feccal, di ko defal lépp, mu daan mu fecca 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 fecc fecc ba di jësum.